Dal leen ak jàmm ci seen groupe ànd defar Kër Amath Dramé. Groupe bi nag li ko tax a jóg lenn la, mooy ànd booloo tàppe xol yi liggéeyal kër gu mag ga, mooy Kër Amath Dramé. Na nit ku nekk amoo lu dul say mbokk, te boo bàyyee sa ànd, ànd boo dem fekk fa boroomam. Moo tax nga war a jàpp sa dëkk, jàpp say mbokk te xam yow yaay kan. Groupe bi nag li nga war a xam mooy que ni ay kilifa ñoo ci nekk te liggéey moo ko tax a jóg. Moo tax ñuy tere ñi ciy dugal ay vidéo yi nga xamante ne amul bopp amul genn, maanaam ay vidéo caaxaan wala boog ay vidéo, ay photo ak ay message yi nga xamante ne dañ la naan partage ko tant de personnes fi ak ay fan nga am lii ak laa. Dañ koy tere ndax loolu yëpp dara du ci dëgg. Nit ki moom li nga war a am di nga ko am balaa nga fay jóge, ndax Yàlla kat mooy maye. Vidéo tamit ak image wala audio yi nga xamante ne day sokant di wone ay traite, ay saaga, ay awra, maanaam image yi nga xamante ne day ñaaw sa gis-gis, dañ koy tere. Ay mbirum politicien tamit ak lépp luy wax ci politique rek dañ koy tere. Groupe bi li ko tax a jóg mooy jaamu Yàlla, liggéeyal kër gu mag gi. Kon nag vidéo yi wax ci diine di jàppale jullit yi mën nga koo dugal, amul benn problème. Boo amee tamit programme, moo xam muy jàng, sikar, conférence ak lépp rek li nga xamante ne dëppoog nag diine ji, mën nga dugal affiche, vidéo wala audio wu programme boobu ngir yëgal ko ñi fi nekk. Ay revue de presse tamit bañuñu ko, wala nga nekk ci benn programme mu jàng, sikar, conférence, mën nga di insérer en live di ko envoyé ci groupe bi, comme ça ñu mun see jëriñu. Groupe bi du groupe bu tarixa, waaye ànd liggéey Kër Amath Dramé moo ko tax a jóg. Moo tax saa bu weer bi deewee, ku ci nekk war na joxe participation 1000 francs, envoyé ko par Orange Money ci numéro bii di 78 555 30 80. Association ànd defar Kër Amath Dramé, groupe waa Kër Amath Dramé, je suis fier d'être Saloum Saloum.